Salaamaaleykum ku baax, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay delloo njukkal. Ñëw fii nii fekk la sa place, nga am kàttan di ñu may pour ñu waxtaan si ak yow. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Baal ñu nga fàttali ñu tur bi rek.
Waaw, man Mouhamed laa tudd. Waaw, maa ngi nii, maa ngi si jàmm baax a baax, di xéwal di tàqale rek. Yaa ma gën a xam nga affaire moom dóor mu daanu la rek, bañ a bàyyi quoi.
Yàlla na takk bu baax. Kon Mohamed, nan nga gisee démb Balla Gaye 2 ak Boy Niang seen signature bi?
Non, combat bi man xam naa sama mbër. Balla.
Mooy sa mbër.
Balla Omar Sakho. Dama ko xam bu baax. Barke borom Touba. Wax ji nag bari na trop. Kenn ku ne mu ngi wax di ratatati di wax. Maa xam naa kuy Omar. Lamb ji yàqamtu ji dara. Bis ba nañ xam ne kan mooy Omar. Barke Cheikhul Khadim. Boy Niang nag na def ndànk. Man lu ma koy laaj, ma koy wax mooy na def ndànk. Wax ji bari na trop, moom dafa xam nga dafa yanu lamb yi. Maa na def ndànk. Balla Gaye dafa mun bis te bii bisam la.
Bii bisam la.
Barke borom Touba, lu ma la xëy du dañ. Xam naa Omar Sakho, xam naa ko bu baax. Xam naa kuy Omar Sakho, fit bi am na ko, jom bi am na ko, te mun na bëri. Omar Sakho du léegi laa ko xam. Barke Cheikhul Khadim.
Boy Niang nee na ko dama lay may nga jàpp ngemb.
Loolu ay waxin la rek, loolu wax la. Loolu wax la quoi, ay lamb ñëw ne non dama koy may mujj, loolu wax la. Boy Niang lu muy wax gëmu ko, barke Cheikhul Khadim. Waaye lu ma la xam naa ko, xam naa Omar.
Mais démb ñu gis Boy Niang ñëw indi lu metti nee ba di ko jox minute.
Loolu rek mooy lambam, lu metti boobu mooy lambam. Loolu rek la mën a defee.
Mais da ko dafa def loo xamante ne moom la sa waa ji daan def. 30 secondes ma fekk c'est la nangam, moom mu ne ko une minute moom fekk si wu.
Ñoo ko wax bu mu wax, bu mu bëri wax ci lamb ji. Ñun ñoo ko wax bu mu bëri wax ci lamb.
Moo tax ngeen conseillé ko loolu?
Non, loolu mooy xam rek wax ji dafa bëri. Wax ji moo bëri. Moo tax liñ koy sant mooy nga bàyyi wax ji. Tekk tekkaaral. Du bis ba boobaa bu ñu tëjee barrière yi nañ xam ne kan mooy Balla Gaye. Barki Cheikhul Khadim.
Ñu gis ko mu wàññi poids am moom tamit, kii di Balla Gaye 2. Lan moo tax mu wàññi poids bi? Ki muy bëree la wala lan la?
Sëñ bi, Balla Gaye paregul sax.
2 mois moo ci des de.
Paregul. Combat bi dafa ñëw ñu xool sawaay nu mu indi ci état, ñëw yanu combat bi di ratatati di wax contre takk ci bi noonu la demee. Ratatati di wax contre Lac de Guiers noonu la demee. Di ratatati di wax. Maa xam nañ kuy Balla Gaye 2, ñun xam nañ ko bu baax. Ñun du ñu supporter ragal. Barki Cheikhul, ragal duñ ko supporter. Ñun xam nañ Omar Sakho.
Mais moom nee na yàgg na ko teg bët, yàgg na ko xool, boobu bëreegul sax, mais bëtam bi yëpp ci moom la ko tegoon.
Juum na nag, da koy nax, dafa juum. Xam nga ni doomu aadama booy technique ci bët, da ngay bàyyi noonu, bul yàqamti. Maa wax ji yëpp nga koy ratatati di wax. Boo ñaa mooy lu ma la expliqué, dafa teel a wax, dafa teel a wane boppam. Xam nga ci
Est-ce que du ngëm-ngëmam la wala wóolu dooleem? Parce que démb xam nga ñu ngi koy xool mu naan ko maa la ëpp doole, dama lay coob. Est-ce que du gëm-gëm la ci moom moo tax?
Contre takk ci lan la waxoon? Daal bi yaa ngi wadd sax. Contre takk ci lan la waxoon? Ah, maa la mun. Contre Lac de Guiers mu ne ko da nga arrière, da ngay arrière, ragal nga. Fan la mujjee? Luur moom dama la benn affaire du ko musa daan.
Mais léegi moom luur la de.
Waay yow Boy Niang, sa waay yow Boy Niang, ñun xam nañ Boy Niang. Gars yi dañoo bëri wax di ratatati di wax nii rek. Boy Niang na def ndànk quoi, na def ndànk ci làmb ji, na def ndànk. Man su ma ko conseillé, na def ndànk. Waaw, bu mu yàqamti yaakaar ne Balla Gaye moo ko mun, Balla Gaye cuuna la, Balla Gaye amul doole. Dañuy wax rek, Balla Gaye am na doole. Barki borom Touba moo ko gën a baa yax. Bokkuñu yax yi, bokkuñu. Barki Cheikhul Khadim. Ñun xam Balla Gaye sa waay, ñun Balla Gaye xam nañ ko.
Mais jàppoo ni est-ce que Balla Gaye 2 dina bëre li nga xamante ne mooy kii daanoon na sama rax, revanche boobu noonu, est-ce que du ko bëre waale?
Xoolu ko sax, xalaatu ko sax. Balla Gaye xam nañ ko, kaana la, réel la. Ñun duñu faral féegërës.
Kon kaana du bàyyi.
Non, nobody. Ñun duñu bàyyi nobody. Ñun duñu bàyyi, ñun duñu bàyyi mukk. Ñun xam nañ kuy Balla Gaye, Omar Sakho xam nañ ko.
Parce que Boy Niang Boy Niang nee na ko li lay dugg nga Pikine daan li lay daan Pikine, yor naa kii bi.
Champion la.
Kon foofu mi ngi koy yor naa clé bi, mi ngi koy naan. Kon Eumeu Sène da koy jox clé bi kon.
Man xamal ma gën a ne, xamal lu may digal Boy Niang. Lu muy wax nii, ah, na ko gëm.
Mu dëggal boppam.
Mu dëggal boppam. Xam nga lu mu wax, dafa ne. Dafa ne moom da koy téye. Waaw, loolu la wax. May ko ngem mu jàpp.
May ko ngem mu jàpp. Dinaa takk sama ngem ba mu dëgër.
Waaw.
Pour nga jàpp.
Waaw, est-ce que loolu dina ko def?
Bu bés baa de lañ ciy xam dara.
Non, loolu du xam nañ Boy Niang. Boy Niang na def ndànk ci làmb ji bu mu ko yenu. Balla Gaye dafa fan Balla Gaye nag. Balla Gaye lu mu def rek Il faut mu def ko.
Mais moom nee na Balla Gaye du idolom, kon nan la koy faawee?
Barki borom Touba, da koo fan. Lu ma la xam naa ko. Balla Gaye lu mu gisoo demul signature bi, Balla Gaye lu mu def da koy def. Di génnee xaalis di joxe, di jéem a lii mu ñëw di ko loolu xam rek da koo fan. Balla Gaye moo neex a bëgg. Balla Gaye moo neex a supporter. Balla Gaye mooy feesal lamb. Balla Gaye mooy ñëw combat, ñëw def lu rëy, dem ñibbi. Man xanaa moo contre kii laa gën a ragaloon.
Contre kan?
Gris Bordeaux laa gën a ragaloon combat bi, barke borom Touba.
Ni ma.
Billaay wallaay, moom laa gën a ragaloon. Ma combat bi Gris Bordeaux bu ba xam nga Gris Bordeaux champion la, ndaanal la. Champion kulli fadrin la. Barke borom Touba.
Troisième tigre de Fass.
Billaay champion la. Moom laa gën a ragaloon. Ma combat bi de lu ma la wax lu mel ni mi di laa lay wax.
Nee na xale màgg na de booy.
Xale màgg na. Ñu ne xale Mooy lan?
li daf may fàttali. Bi Balla Gaye di bëreeg Yékini par exemple. Na ba jàngat ngay def foofu noonu?
Jëwriñ, combat bi de lu ma lay digal. Wóor na Yàlla, combat bi sax sóoraale ñu ko. Xam naa lu ma la gëmoon ak lu ma lay wax.
Boo sóoraalewul combat bi, ban combat ngeen di sóoraale?
Sóoraale ñu combat bi.
Ak li Boy Niang indi yëpp
Xam naa sama mbër ak maa gëm sama, xam naa sama man du ma supporter ragal. Barki borom Touba. Man xam naa nit. Xam naa mbër. Xam naa lu mu mën ak lu mu munut. Omar, xam naa lu mun ak lu mu munut. Omar bu entraîné dëggantaan dëgg, day ñuul kook bay biriyee, barki Cheikhul Khadim. Man xam naa Omar.
Bu entraîné dëgg, nu muy mel?
Ba mën a ni billahi barki borom Touba dinaa la duma. Ma xam ne Omar, xam naa Omar gaynde la. Barki Cheikhul Khadim, Omar xanaa moom dëgg dëggantaan gaa yi xam Omar bis bu entraîné dëggantaan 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 ba ñuul kook bay biriyee. Lamb combat bi xoolal du taxaw 5 minutes du fa taxaw, man xam naa ko. Lu muy wax nag gëmu ko nag.
Une minute yu mu ko wax, bu ko fe bu ñëwul da koy fekk.
Barki borom Touba, su ko liyee nga ñëw ma may la trois paires daal la.
Nga ni man damaa bëgg daal de.
Barki borom Touba maa la ko wax. Bu ko defee Bu ko man xam naa leer na ma du ñëw, man xam naa du ñëw.
Man damaa bëgg daal de.
Bu ko defee, barki sëñ ñëwul ma jox la ay daal la, man maa la ko wax.
Internet yi dégg ngeen.
Man maa la ko wax.
Nee bu paree mu dinaa ñëw.
Ñëw leen ma jox leen trois paires daal la.
Kon baax na.
Barki borom man maa la ko wax. Man xam naa du ko def. Wax ji dafi nekkee di ratatati di wax.
Kon da doon kon buñ ko gisee Boy Niang da doon show kon maanaam.
Boy Niang xam nañ ko. Xam nga ñi di la wër ngay ratatati di wax di wecc yoo man yee non xam nañ moo tax saa dafa ñëw rek calme, ñu ne ko danga ko ñu ne ko calmul.
Calmos.
Waaw, calmos bul bari wax. Wax ji soxlawuñu ko, jëf lañu soxla.
Boo amoon looy wax sa mbër, lan nga koy wax?
Lu ma koy wax mooy lan? Xam nga lan laa koy wax? Mooy na tekk tekkaaral ba jouru bis ba ñu wane lu ñu mën.
Mais stratégie noppi bi, def tekk bi, bàyyi koog wax ji, bàyyi koog coow li, lan la?
Balla Gaye dañ ko digal ñu bàyyi mu dafa bàyyi lu bari, bàyyi na lu bari léegi. Ay comme ay yoo di wax ju bu non ñun dañuy ñëw ba léegi xam ngay def. Xam nga dafa ne mbër kenn du ko yab. Te wax na dëgg.
Te buggatul ay support, dootul yabati ay support.
Ci àdduna. Balla Gaye dañ ko téye, xëcc ko, wax ak moom fulla ak fayda. Wax ak moom, wax na lii ak lii ak lii ak lii lañ bëgg ci yow. Laaj ñu ko dara. Ñoom Aziz Ndiaye. Samay grand frère lañ, xam nañ mu baax, ak ñoom Baye Ndiaye. Samay xarit lañ, Baye Ndiaye sama xarit la. Barke borom Tuubaa, Aziz Ndiaye sama doomu ndey la, sama xarit la, sama grand frère la. Ñooñu ñoo ko géré. Ñun dañ ko ne demal entraîné ji.
Loolu rek lañ la sant.
Yow entraîné, ñun soxluñu dara ci yow, xaalis soxluñu fa, entraîné leen la wax xëy loolu kay yomb na.
Loolu yomb na.
Loolu dafa yomb, entraîné leen. Kapo yi ñoo ngi si ginnaaw.
Nag yu mag.
Aziz Ndiaye.
Kapo yi.
Kapo yi ñoo ngi si ginnaaw, ñoom ñu leen entraîné, xam nañ gan gi, xam nañ lu mu sañ-sañ lu mu am, xam nañ ko sañ-sañ lu mun, xam nañ ko. Balla Gaye du ragal, ku ne na Balla Gaye tapel la.
Moo ragal moom amul.
Balla Gaye ci biir géew. Tay si nga wax na ko. Ba jàkkaarloo bëtam yi muy tourné di def nii. Barke borom Tuubaa, boo dul gaynde dëgg da ngay daw.
Génn làmb ji.
Barke Cheikhul Khadim, billaay wallaay, xam naa Omar. Bët yi bu la similé ba def la ni bëri bu lii di tourné. Non, soo dul gaynde nga ne wuy sama ndey damay daw. Takk ci kii tay si nga wax na ko.
Waaw.
Ama seen wax na wala waxu ko. Waaw, kon jeex na. Balla Gaye ci biir géew rek ba nga ne prip day taxaw déglu la.
Seen doyen wu
Day taxaw déglu la, boo ñëwul mu ñëw. Man xam naa ren la ma ne ma Boy Niang du ñëw, kii Boy Niang du ñëw, man loolu lu ma leer lu ma la.
Une minute la maye de.
Barki Seydina Mohamed, su ñëwee, barki Cheikhul Khadim laa la ji ma may la trois paires daal, dellu naa yeneen quatre paires daal la. Man xam naa lu ma la wax, du ñëw. Déggoo ma de.
Boy Niang nag kon moom lii doy na waar de.
Du ñëw laa la dama ne. Bis bu ko songee lu muy wax une minute boobu noonu. Nga ñëw ma tegal yeneen quatre paires daal la. Xam naa Balla Gaye.
Man de nar naa bëri ay dàll fii kon.
Ak moom mii.
Sama caméraman bi tamit nar naa fi am ay dàll de.
Aka maa xam Omar Sakho.
Waaw.
Aka maa ko xam. Barki borom Touba. Boy Niang xam nañ ko Def na lu ne ci làmb.
lu ne ci làmb.
25 ans roi des arènes.
Waaw, démb mu ngi ko koy junni, nee ko man 25 ans laa nekk roi des arènes te yow am nga 30 ans ak teg.
Sama père Bakay Mbaye wax na ko, Balla Gaye lu muy prouvé ci làmb? Balla Gaye daan nañu fi nekk yëpp, ay champion la daan, ay ndaanaan, ay kulli fadrin lañu la daan. Barke borom Touba. Non, sa Balla Gaye lu muy tiit ci làmb? Balla Gaye man su ma gisee lu muy tiit ci làmb, man damay bàyyi jaay daal la.
Kon amatul pression ci làmb.
Lu muy amee pression ci làmb? Balla Gaye lu muy amee pression ci la, xaw ma lu muy amee pression làmb. Balla Gaye daan na ku ne, façon bëri mu ne daan na ko. Doole doole, macha Allah, yax bi baax na. Barke borom Touba, mën na bëre, sañ-sañ la, dafa am sañ-sañ. Mën na bëre, am na fit, am na doole, am ginnaaw. Yaakaar ne moom ginnaaw lay yaakaar. Sa waay, ñun kër yi baax yi xam nañ ko de.
Kàddu gu ma jigi lan lay doon?
Mooy sant Serigne Touba rek. Ñaan Yàlla suñu borom ci barke Sëñ Fallou Mbacké, ñaan Yàlla suñu borom am ndam. Te leer na ma su neexee Yàlla, man maa ko wax, su neexee Yàlla ci barke Sëñ Fallou ma yaakaar te ëllëg nañ am ndam ndànk.
1er janvier.
Dem.
Ci at bu bees bi, at bu bees ngeen nar a bëree de, ci at bu bees bi.
Su neexee Yàlla. Combat bi su nee demul ba yàqantu si diggante bi. Su neexee suñu borom laa la wax de, incha Allahu rabbi. Nen daan Boy Niang ndànk, dem ñibbi ndànk Géejawaay, toog buri bàcciri defal ñu ay Ay ginaar yu baax wala monsieur yu baax.
defaral.
Buri bàcciri moom wóolu naa ko ci barke borom Touba.
Moo koy yefal.
Mooy defar ay monsieur yu baax. Defar ñu ñëw ñu defar bu baax. Loolu kese ñu xam lan lañ sant Balla Gaye. Ñoo def lu rafet, xeeñ lu nekk, jam lu mool. Ñun xëy ñun ay kaana lañ. Waaw, ñun ay américain lañ. Moom moo dëggal nañu ñëw jam lu mool, def lu nekk, xeeñ parfum bu cher, takk cher, def yu baax, dem stade toog, duñu yuuxoo, duñu wee fii. Xam nañ si mbër ñu daan ndànk, jox ko ceebu jën penda may ñu jaar dem lekk suñu michu ci buri bàccali, ñu am jàmm.
Ceebu jën ngeen koy jox?
Non, c'est vrai, ceebu jën lañ koy jox wala ñu jox ko mboroxe.
Mboroxe mboroxe.
Mboroxe mboroxe, loolu lañ koy jox booy.
Kontaan naa ci yow.
Waaye sant rek, ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom Yàlla yokku rek ci barke borom Touba. ñaan Yàlla, amin waay.
Jàmm ci Yàlla na place bi gën a yokk, gën a yaatu.
Amin ci barke Sëñ Fallou Mbacké. Yàlla ñëpp am jàmm ci barke borom Touba. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Di nuyu père Aziz Ndiaye, nit ku baax la. Baye Ndiaye sama xarit la. Aziz Ndiaye xam naa gëj a gis la trop, ma sama grand frère la, nit ku baax la. Barke borom Touba. Di ñuy ñëpp. Su neexee Yàlla yonent bi. Xam naa moom Yàlla baax na daal. Yàlla baax na. Nañ ko bàyyi suñu borom, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jàmm si yow.
Kontaan naa ci yéen.